Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Waa di leen wax ne tey si dañ déplacé waa ñëw ba fii ci benn brak open press. Tey la jeudi 11 juillet 2024, fii ci benn brak open press. Kan ñu ne Appliqué mi ngi war a bëre le samedi 13 juillet à l'arène nationale, journée Abdou Salam Gora Ndoye ñoo organisé. Appliqué war a jàkkaarloo kan? John Kara, pensionnaire de l'école de lutte Balla Gaye, moom la war a jàkkaarloo. Tey nag ñëw nañ teewe si open press bi. Tous na def na chorégraphe et tout et tout et tout. Instant bi ñu war a séq ak moom question réponse. Appliqué, maa lay ziar.
Oui, delloo siyaar, di santaat Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di santaat waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di sant waa Yëmbal, benn baraak, Malika, ñëpp gis naa seen taxawaay, 44 ASECNA bi, bàyyiwuma kenn. Su ma limee rek damay def fàtte. Waaw, di la jox sa wàcc waay, di la di nuyu presse bi yëpp, gis nañ seen taxawaay ak coono bi yëpp, di leen masaw coono tamit.
Loolooy nuyoo bi.
Waaw, loolooy nuyoo.
Appliqué, da nga nar a appliqué le 13 juillet à l'arène nationale comme d'habitude, wala nu mu demee noonu?
Incha Allah, ndox du bàyyi yoonam, comme la woon foo woon rek. Ñun moom, waaw, appliqué suñ tur la ñuy wuyoo rek. Bu arbitre sifflé, lépp lu ñu war a def def nañ ko, ànd ak nañ suñuy mbokk, gars yi gunge nañu, ñun ñoo si des. Le jour ji dañuy ñëw appliqué, waaw, wanewaat suñu mënin rek, jàpp ko, duma ko, daan ko, incha Allah, si kattan
Yaa ngi war a jàkkaarloo ak John Kara, le derby Yëmbal Géejawaay. Instant bi Yëmbal nee nañu dañoo commencé di imposer wu ci làmb. Nee nañu Yëmbal yaa tout. Buñ ne Yëmbal nag mooy Yëmbal, benn brak, Malika. Yaa ngi may dégg? Génnoon nga am loo def comme d'habitude, comme d'habitude, comme d'habitude. La plupart du temps boo dugg see ci làmb da ngay wane sa bopp, appliqué, wane sa bopp comme d'habitude. Mais bii da ngay daje John Kara. Souleymane Niang dem na seeti ko. John Kara nee na jour ji doo appliqué, doo def dara. Nee na yow jour ji doo appliqué, doo def dara.
Waaw, loolu ay moroomam yàgg nañ koo wax. Ñun moom ku ñu xam-xam ni si appliqué lañ dëkk. Bañ nañ ko ba dañuy wuyoo suñ tur. Yëmbal lañ dëkk, Yëmbal yaa tout. Loo gis nga, comme lu ma waxoon laay wax. Fii am na ay imam, am na nit ñu baax, am na yeneen tamit. Ñoom luñ ñu bu ñu woowee si jàmm dañ leen siy fekk si ba mu mat sëkk. Bu ñu woowee si leneen nag dañ leen koy fekk si ba mu mat sëkk. Lenn laa koy wax. Ñun Yëmbal lañ dëkk, ñun buñ tiitee rek dañ ñuy rey, jarul ñuy dem. Lenn laa koy xamal, John Kara nee nañ day xeex, day bëre, te man adversaire yu ma am yëpp dañuy xeex, dañuy bëre. Comme que day xeex, incha Allah ñun làmb ji waajal nañ si lépp, dinañ samp ak moom jaaga, dinañ ko duma, dinañ ko daan si kattanu Yàlla.
Entraînement, entraînement, ay waay, entraînement, est-ce que xel dal na physiquement, techniquement? Est-ce que instant bi xel dal na? Est-ce que pare nga physiquement? Est-ce que pare nga techniquement, Appliqué?
Waaw, ñun bu dul dara sax yabuñu suñuy coach quoi. Xam nga ñun gars yi ku parewul daanaka doo jël combat. Ñun pare nañ si côté yëpp, yabuñu suñuy supporter. Bu ñëwee ba si meeku, gars yi dinañ xam ne kii liggéey naag liggéeyul. Lu si des nag ñun ñoo koy mottali, te ñun ndox du bàyyi yoonam. En tout cas arbitre du sifflé dinañ wane fulla ak fayda, dinañ dal si kawam, dinañ xeex, dinañ bëre. La fay neex ñun ñoo koy def ñun, ndax ñoo féete xale. Jot nag mag la, moo ñu jiitu si làmb, dëgg la, moo ñu may chance, mais suñu yoon du ko salteel. Amaana daa bokk si yoon bi rek te dañuy xaali dem jàll. Amoon na yeneen adversaire yu ko supérieur lañ soxla woon, mais Yàlla daa jaarale suñu yoon si moom. Mais bu bëre, bu xeexee dañ koy duma, bu bëree dañ koy daan, ndax fii dafa nekk ay champion ku si mel ne ay Momar Tall 44 nekkoon fi ay champion. Yàlla def lu muy def, ñun ñu ñëw, gars yi tettee ñu, ñu nekk seen ginnaaw. Xam nga ñu ñuy tettee, waaw, amuñu lu ñuy ragal, nekk si ginnaaw ñoom Guèye de saa su ne gis nañ nu ñuy taxawee. Billaay wallaay, ay gars yi fi mafia 44 bi, ñoom Aliou, gars yi gis nañ seen coono ak mafia bi yëpp, ñoom opinion, xam nga ñoom opinion, gars yëpp aw ma seen fay. Mbaru benn baraagi, mbaru benn baraagi yëmbali, gis naa boo yëpp a ñëw. Xam nga ñu mooy wane ni fii deret bi la rek. Xam nga ñu ñëwul tamit, temps moo xatul. Am na ñoo xam ne woon nañu, dañuy comprendre si la Yëmbal kii gañ, mais l'essentiel mooy lamb ji dañ koo soxla, te si kattanu Yàlla bu arbitre sifflé, lu ma waxoon laa wax, du ma tegg benn pas tànk reculer ginnaaw. Bu ma ko reculer dara, Yàlla na ma daan. Dinaa dox si kawam, dinaa xeex, dinaa ko duma, su ma ko jàppee daan ko.
Appliqué, appliqué.
Waaw.
Appliqué, da nga def say preuve ci làmb, ah, da nga prouvé, da nga def say preuve ci làmb, ñëpp teg nañ seen i bët. Am na ñoo xam ne ñoom nga ciblé woon war a bëre ñoom, mais nanguwuñu tudd sa tur. Am na ñu wax ne sa mobilisation Moo xaw a des. Mais biñ ñëwee tey open press bi, fekk nañu gars yëpp mobilisé wu taxaw. Est-ce que ñi nga mobilisé ni ci open press bi, jour yi danañu feesal dell kaar yi, fas yéene dugg à l'arène nationale, yëngal ci kaw, jàkkaarloog yow, nga fas yéene jëflante ak waa ci suuf? Est-ce que jour yi di nga mobilisé?
Loolu yëpp gisal ngeen seen bopp, nañ xaar ba jour ji. Luñ jëndoon si ticket ëpp na 1 million bolok, lépp jeex na. Te gars yi dañuy laajaat yeneen bolok. Jour bi buñ ñëwee dinañ xam ni maanaam mbërëntaan bi moo noo ñëw, mais tey mbër mi moo ñëw. Gars, en tout cas daal lu may wax, gars yi ñu ngi koy waaj waaj bu am doole boo xam ne buñ ñëwee rek dinañ xam ne Appliqué ñëw na si kàttanu Yàlla.
Écurie Benn Baraak Mbooloo, écurie Benn Baraak Mbooloo, nan ngeen waajalee combat bi? Gis naa gars yi teew nañu, Hercule teew na fi, Boy Niang, Boy Niang mi bëre, Tafa Niang mi bëre keroog daan teew na fi, Marley teew na fi, mën naa ne booy presque Pape Guy gi, Boy Ka, ñëpp teew nañu. Mais gars yi, nan la ñu préparé combat bi? Écurie Benn Baraak Mbooloo, nan lañ ko waajalee ak yow?
Waaw, ñëpp ñëw na, ñëpp a teew. Maanaam lamb ji da leen a jaral. Dañoo xam ne bii mooy si suñ dernier combat, xaw ma avant dernier combat si écurie bi. Te lamb dafa nekk lamb capital boo xam ne moo ñu mën a génnee yóbbu ñu fu ñu suñu yeneen adversaire yi ñu soxla. Moo tax gars yi si préparation lépp bàyyiwuñ ma benn yoon. Chaque jour fu ma toll dañ may woo: mbër kaay, foo nekk, entraînement yi ba tey jii nii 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 noonu ba si suba rek ay déplacement yooyu noonu aw ma seen fay. Ñëpp moom, ñëpp a ma taxaw, wax dëgg fa Yàlla. Mbër yi rek ngeen gis, mais booy yi nii ñoo gën a sonn sax, war na Alxuraan. Imaamu koñ bi tamit di ko ziar bu baax, gis nañ taxawaayam. Waaw, ñëpp a si jàpp, koo gis ak koo gisul, ñëpp. Waaw, ndax yéen a ñu ndam rek si kàttanu Yàlla.
Bëre nga grand combat, bëre nga grand combat à l'arène nationale, ñoo fekkee nga daan jël bu rëy, n'est-ce pas? Instant bii may wax ak yow, mën nañ ne Appliqué mbëru grand combat la. Est-ce que leer na? Mbëru grand combat nga. Mais benn instant, victoire ci combat bii nga jëm le 13 bi nga bëree daan, victoire bi fan la la mën a yóbbu ci làmb?
Waaw, fu sori sax. Tey maanaam jon bu ñu ñëwee defaral ko, amaana keneen ñu ñu bëggoon bëreel kenn du ñu bañ. Moo tax dañ see teg bakkan bi, teg fa jeexal. Lañ daan dajale condamné 2 ans, lépp lañ daj xëpp ko si combat bi ndax ndam. Liggéey yéeg si diin ba sonn, contact si ba os, matin soir, liggéey si salle bu metti. Waaw, ndax ndam rek jaral ñu ko, war na Alxuraan. Te buñ ñëwee ko dagañ ba jàpp, dina xam ni basi góor a koy bay ta. Waaw, te làmb xale moo koy def.
Waaw, Appliqué, Appliqué, gars yi nee nañ Yëmbal dëkk la. Nee nañ Yëmbal yaa tout.
Yaa tout.
Te mbëru Yëmbal yi instant bi dafa mel ni dañoo rakkaaju. Booy dafa mel ni dañoo bëgg a téye làmb ji.
Ampleur lañ bëgg a def si
Dafa mel ni da ngeen a bëgg a téye làmb ji, nu mu demee noonu?
Waaw, noonu la. Làmb dafa ñibbisi waat Yëmbal fii, maanaam la Yëmbal liir buy bëre sax gars yi dañuy mobiliser dem. Waaw, comme ni ko gars yi waxee rek, yaa tout mooy loolu. Am na yamba, am na sangara, am na suus, am na lépp. Waaw, noonu la demee nag. Ku ñu ko timbax rek ñu rimbax la ko.
Waaw, ku am question, ku am question, ñàkk caaxaan, ku am question, Feuz, Sali, Souleymane, Idi, ku am question, nice. Kon nag wooteel. Waaw, Idi, waaw, question waaw. Fils de Katy, waaw. Nee na sa combat bi nga bëre sa diggante ak Fils de Katy mooy combat bi nga ñàkk. Nee na état de forme physique bi nga présenté jour boobu ak instant bii may wax ak yow, état de forme physique bi nga présenté bokkul. Est-ce que da nga liggéey en fonction de adversaire bi wala say coach ñoo la ne lu waral différence de poids bi?
Waaw, très bonne question. Xam nga làmb ju nekk ak nañ koy waajee. Amaana làmb ji dañoo jël suñu matukaay, comme lu ma waxoon sànq rek, dañoo joxe suñu bopp, ay professionnel yor ñu, tàggat ñu si lu wér. Moo tax état yi mënut a bokk par rapport ak yooyu nga xam ne ñoo doon dem ak suñu xelu bopp. Mais bii daa am ay professionnels yu ñu téye, liggéey ak ñu, tàggat ñu, teg ñu si axe ne ñu nii ngeen di def, nii ngeen di def, ñu topp seen ndigal ba tey jii ñu siy gis résultat. Te ñu ngi ñaan Yàlla résultat yooyu di continuer, incha Allah.
Lan ngay tàggatoo, wooteel les autorités de Kër Massar? Bu ñu ne Kër Massar nag mooy Kër Massar, Yëmbal, Boune, Malika, Benn Baraak et tout et tout. Woo les autorités ñu ñëw jàpp ci bloc ticket yi. Les autorités nañ ñëw jàpp ci, nañ ñëw jàpp ci kaar yi, nañ ñëw jàpp ci regroupement bi. Wooteel.
Waaw, di santaat ñëpp. Bala may wax damay santaat waa Yëmbal ba pare, ndax man fii laa yeewoo, Yëmbal Benn Baraak bi yëpp. Waa 44 awma seen fay. Gis naa nuñ taxawee, xam nga ñoom opinion gars yi, ñoom Guèye de gars yëpp, gis naa ba lamb ji taxawee ba léegi nu ñuy sonne, ay ñoom Aliou mafia 44 booy yi fii nii di ñaa. Waaw, di ñaanal suñu booy bi fi wàññeeku woon fan yële si Tabaski bi, xam nga Yàlla Matar, Yàlla suuf oyof si kawam. Xam nga dafa metti torop, billaay wallaay, metti woon na torop. Waaw, di sant gaa yëpp, di gërëm ñëpp. 44 bi awma seen fay. Booy tiktokeur yi tamit dañuy sonn, ay ñoom mbay bu appliqué, ay ñoom xarañ bu buuba, ay ñoom Karim, booy yooyu yëpp awma seen fay, xam nga. Waaw, ay ñoom Papa Ndiago, booy ñoom Ibu, gaa yooyu yëpp awma seen fay daal. Waaw, di sant njàmbur njàmbur yëpp.
Xam nga ku su mel ne sama papa Serigne Niang day jàpp si combat di ko sant bu baax. Ñoom Cheikh Koki, ñoom Mara Niang, Mara gis naa nu muy taxawee, ñoom Laay Niang, Saliou di ko ñaanal gudd fan tamit, dafa maa may xaalis bu bëri. Xam nga ñoom Mbuuba di ma conseillé. Waaw, ay ñoom Pamoudou, sama papa ju baax Pamoudou, saa su ne su ma gëstoo dama koy gis. Waaw, njàmbur njàmbur yi, ñoom Serigne Ndiaye gis naa leen, ñoom Ndiaga Amina, ñoom ñëpp fàttewuma leen. Yaa ngi dégg, ay ñoom Pape Niang, Xëri Ndiaye, gis naa seen taxaw si làmb ji. Gars yi dañ siy jàpp di si def xaalis. Waa postu Thiaroye, waa Paaleen, ñoom Kale Daam, ñoom Ndagga booy awma seen fay, war na alxuraan. Di sant ñëpp, di sant waa Asec Naaba, waa Yëmbal. Booy yi nii, booy yi ñooy tax may rayante. Booy boo jugee ñëpp génn. Xam nga ay booy buubaa yi nii, tout tànk yi dañuy sonn si làmb yi tamit. Sax sama combat dama gis naa nu ñu siy jàppee. Waaw, yee di sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal. Waaw, ay ñoom armée, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, bàyyiwuma kenn. Ikiri benn barak, bàyyiwuma kenn. Du ma limee rek damay fàtte. Coach yi tamit gis nga ñoom jire, ay ñoom Tafa, ñoom dañuy sonn si gaay te ñoom xam nga amaana ku am rek sa kër baay ngay yóbbu, mais ñoom joxuñu leen dërëm, mais dañuy sonn si ñun, ñoo ñuy jiitu ikiri ba, wóor na alxuraan. Ku su mel ni jire amuñu fayam, kooku yàlla na Yàlla def jàmm rek, ak coach Tafa ak gaay yooyu yu fa nekk ikiri benn baraag yëpp. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, su ma limee rek damay def fàtte.
Rendez-vous samedi 13 juillet à l'arène nationale, John Kara face à Appliqué. Sama gars yi, bu leen ko kenn nettali. Gora Ndoye Abdou Salam à la tête de la structure Go Salam Production. Ziare.